Mbokki jullit yi, képp koo xam ne dégg nga lii may jàngale, nga defee ko ni ma la ko waxee, insha Allahu taala. Lépp lépp basmalatu la. Sirro bi da ngay jàng, da ngay bind bismillahi rahmaani rahimi, nga yaal miimi yaal xasa xeer ga 15 yoon xadaru xawwa. Su ko defee miim ya, miim yëpp da nga ciy def ña ka ngay not. Nay leer, dama bëgg mu dëgg, xamul taalib ak ma lóob. Miim basmala gi da nga koy yaatal, nga dugal ci ki nga bëgg mu bëgg la. Rahmaani gi nga yaatal miim nga dugal ko ca. Rahimi gi nga yaatal miim nga dugal ko ca. Yow nag ci mi xaw xalaat ngay dugg yow. Allahu bismillahi xasa xeer gi boo ko yaatalee ca ngay dugg yow. Nga baamu loolu nag 15 yoon. Nga jël mbir mi nag lem ko ba mu jekk, ba mu jekk, nga sol ko ba mu baax nag, nga taxaw nag jullee ko néew, mel ni kuy jullee ko faatu. Jàng Faatiha, allahu akbar, jàng ñaanu néew gi muy benn yoon. Nga kabaraat, jàngat Faatiha, jàng ñaanu néew gi ñaari yoon, yaa ngi moom ba am ñeenti rakka, nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nga sukk yegg suuf, jël basmalatu di ko liggéey. Bismillahi rahmaani rahim, 1027 baax na, 1027, 1026 baax na, ndax lépp ismu lay asam la jàpp. Bii dafa génne ci yohaani du, bii génne ci ahadun, te danaa ko leeral incha Allah ni mu génnee. Nga liggéey bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, 1026, 1026. Wér na. Waaw, tabaarikalla, macha Allah. Ahadun koo darbu ci yohaani du da ngay am lim ba. Kon maa ngi leen di digal loolu, yéen ñu mënta juboo, man nee na ànd man leen a ñàkk a déggoo. Kon du looy takk mu naan laan téere bi foo ko jëlee, du loo koy jox di ko jox mu koy naan. Secret la boo xam ne boo ko liggéeyee.